Guddi guddi buur.
Reug Reug.
L'enfant chéri de Thiaroye.
La ilaha illallah.
Reug Reug Bombardier.
Mais le combat des gladiateurs.
Le combat des guerriers.
Ñaari xale yi ñoo dem Europe toj ko.
Waaw.
Xoolal de.
Reug Reug, Reug Reug.
Capitaine Fapum kana sime Reug Reug in wagene.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais affaire bi dafa mel ni signature MMA la may jox fi mu nekk nii, parce que ñoom ñaar.
Mais Reug Reug, li ngay wax, wax ko ci micro bi. Reug Reug, li ngay wax, wax ko ci micro bi. Non. Si
Wax nga dara wala dafa ragal a wax, àdduna di ko dégg.
Li ñuy waxante garaaw na de.
Waaw, maa ngi sant sama gars yi ma àndal.
Maa ngi dégg nga naan ponkal bëriwul, loolu nga.
Waaw, xel mooy bëri.
Maa ngi sant ñoom Birane.
Xel mooy bëre, da ngaa bëgg a wax yow waxal.
Ah, usine. sama Gars yi nekk si biti.
Waaw, ñëwal. Di nga ñëw.
Alia CDP, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. Di nuyu Mosène ak Leyti. Waaw, di leen ñaan Yàlla su borom defal leen jàmm. Di nuyu waa Kaolack, Fimela, Diofior, Bassar, Bassoul, Ngadior, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di leen wax nag combat bi seen combat la. Ak fukki penc ak ñaari. Di oo daa Canada, maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di oo ñëpp, bu mu limee daal damay juum.
Ok.
Maa ngi woo ñëpp, docteur Macoumba Diouf, maa ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp si.
Nit ku baax la. Léegi Bombardier, yow lañu jox nga nuyu.
Lamine, maa ngi lay fay. Di nuyu décor bu jekk bi. Masila, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Di nuyu Pala Diop. Leyti, maa ngi lay ziar. Dafa am ñoo xamante ni làmb daf leen di bàyyi xel, ku mel ni Sa Touba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu aussi suñu doyen Thioune.
Ñoom waroon nañ leen jox parole sax, mais affaire bi moo gudd, waaw.
di nuyu service d'ordre bépp, parce que Tey bu ñu amee xel mu dal, mën a organiser lii ci sécurité, xel mu dal, ñoom ñoo tax ko ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Malick.
Waaw.
Combat bu neex la jëm tëgg.
Foo ko teg?
Ci fànn yu bëri kii xam naa ni gaynde la, jëree la. Et xam naa ni du daw. Man maa def choix bëre ak moom.
Yow yaa tànn.
Maa ko tànn parce que li Alioune Gueye wax léegi dëgg la. Man Yàlla daf ma dimbale ma bëre quatre générations. Bi may toll âge bi ñu toll, Dama doon yóotu bëreeg samay mag.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni tey biñ ciy toll, bi may bëreeg Tyson dañ ñoon dafa teel.
Waaw.
Mu toog 11 ans daanuwul. May leen kii mënuma. Te boobu âge bi laa am. Ñoom ñu tendre ma loxo ba tey ma dégg roi des arènes.
Deux fois.
Lii nit ñi di xëccoo tey, ku nekk naan damay bëre pour nekk roi des arènes.
Te loolu 25 décembre la woon 2002.
Voilà, ma ñëwaat nekkaat ko 2014.
28 mars 2004.
Yàlla dimbali ne ma trophée yu bëri yi mbër di jël, jël naa ko. Nekk naa meilleur lutteur plusieurs fois. Roi des arènes deux fois. Maay lutteur bi njëkk a dem France. Bëri fa Bëri fa bëri dóor.
Bëre fa. Ñoo àndoon.
Maay lutteur bi njëkk a def MMA. Kon Yàlla dimbali na ma sama carrière. Tey su doon dama bëgg lu yomb, Jamaïcain mu ngi nii. Bi Sa Thiès di bëri ak Reug Reug mi, dama ko ni ñaar ñii, ki si daan ak ki si daanu yépp pare naa pour bëri ak ñoom.
Dëgg la. Avant nga ko wax, avant.
Avant mu ngi nii. Su ma neexoon ma ni naa jël samay mag.
Waaw.
Ay nangam ay morom. Mais dama bëgg dama Waaw, dama bëgg lu xaat, bëgg lu tàng, bëgg lu saf sap.
Dem seeti tere sedd.
Et puis nga gis ci moom li nga gis ci yow, muy combattant ak esprit guerrier bi nekk ci moom, parce que dafa mel ni ku topp say tànk.
Moo tax ma jël. Waaw, dafa am loo xamante ni Dafa am loo xam ne c'est privé.
Ay qualité.
Man lu ma seq ak nit ki rek pare naa ci loolu. Mais lii si combat la ñu jëm. Dama gis si moom jàmbaar, gis si moom fit, gis si moom fula. Moo tax ma sawar bëri ak moom. Tey su doon damay ut ay très sedd, ay très nooy, très yooyu, damay teggi uti leneen.
Waaw.
Mais dama xam ne jàmbaar la, moo tax ma jël.
Dama ko dégg léegi mu naan ponkal du bëre, affaire bi xel la.
Xel xel la.
Non, xam nga waxu signature moom. Sa adversaire lu la neex waxal si moom. Parce que adversaire la fii ba le 24 bëgguma dégg jàmm si moom, xam naa du dégg jàmm si man.
Ah.
Mais adversaire la pour le 24 bu passé sama rakk la.
Reug Reug.
Waaw, di nuyu Malick ah. Malick, maa ngi lay nuyu, borom Canada ah.
Lu leer la.
Tivaouane ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax nag nga ñëw jàpp si combat bi ah.
Reug Reug, grand bi dafa mel du la may dara de.
Nee na adversaire nga le 24.
Waaw.
Bu le 24 jeexee ngay soog a nekk petit frère, fi mu ne nii ay naatangoo ngeen. Muy leer.
Waaw, lu mu wax dañ ko koy nangul.
Waaw.
Ndax tey jii moo fi def lu kenn deful. Waaw, def na fi lu kenn deful, doon na roi des arènes deux fois. Aw ma lu may wax si moom lu dul sant ko, gërëm ko. Mais le 24, comme li mu wax rek, cër bi dañ koy jëlee tege ko nele, ñu jëflante ba mu neex ma ak moom. Waaw, ma lay wax dara, bu réewul, bu arrière wul, combat bi du jël 2 minutes.
Mës ngaa gis Bombardier arrière Reug Reug?
Waaw, musuma kaa gis.
Waaw.
Musuma kaa gis.
Mës nga gis Bombardier arrière?
Musuma kaa gis, mais dama lay li ma gëm laay wax.
Waaw.
Bu arrièreul 2 minutes laa ma jukam, incha Allah rabbi.
Ci fan nga koy jaar?
Yàlla baax na, nañ bàyyi ba bis ba, incha Allah.
Non, dama bëgg nga mosal ñu ci.
Non, jarul mos, jaru ko ba bis ba.
Le 24 lay leer.
Man musuma wax dara te duma ko def.
Dëgg la.
Kon jéena incha Allah.
Mais ñi nga daan am di wax di ko def ak kii, ndax benn lañu?
Waaw, du benn, du benn. Mooy li ma la wax rek. Signature maak ak sama morom. Sama grand frère laay signature. Dañ koy jox cër.
Non, sa adversaire ngay signature.
Xaaral ma expliquer, dañ koy jox cër bi mu yelloon.
Adversaire ngay signature.
Amuñu lan luñ koy wax lu dul sant ko, gërëm ko.
Waaw.
Ndax moo ñu may loxo. Mais dama lay wax maanaam jël na xale bu saf saf.
Moom wax na loolu.
Moom wax na loolu ba pare.
Kon xam na.
Yow jël nga grand bu saf sap.
Wax na loolu.
Waaw, jël naa grand bu saf saf. Loolu moom kenn werantew ko.
Grand bu naqaree bëreel.
Loolu moom kenn werantew ko. Adduna xam na ni Adduna bi xam na ni jël naa grand bu saf.
Grand bu mën a xeex.
Loolu moom kenn, man mi si boppam sax xam naa ko.
Ah.
Waaw, mais li ma wax rek, bu teggiwul tànkam 2 minutes duñ ko bëre, incha Allah.
Mais Reug Reug.
Non, loolu moom dama la sax lu yomb rek. Nga tëdd ci nelaw. Man ay boo reculer rek, boo dawul sakkanal say batterie ci loolu. Man du ma daw, du ma arrière. Loolu moom dama la koy teel a wax.
Ok, kon no problème.
Mais Reug Reug, Reug Reug, bu Bombardier xeex ak yow nag?
Waaw, mais bëre dóor nañu wax.
Non, dama ne la bu arbitre soufflé mu dox sa kaw xeex ak yow.
Parce que jam da doon wax naan bu daa bëgg ngeen MMA soog a bëre.
Waaw, daa bëgg ngeen MMA soog a bëri.
Bu ñu xeexul ñoom ñaar duñ génn stade bi te delloo ma sama xaalis.
Nga ne?
Ñu ngi nii di ma dégg.
Bom yow waxal nga ne.
Reug Reug ak Bombardier bu ñu xeexul.
Waaw.
Balaa ñoo génn stade bi dinañ ma delloo sama xaalis.
Foo ko teg? Xanaa da nga signé ak ñoom xeex?
Non, amateur yi ñëwuñ pour seetaan leen pour ñuy lewtoo ak jàppante bëre. Ñoom ñaar dañuy dem ci tubaab yi di xeex di dóorante ba ñu fëgg ne doy na. Kon bu ñu ñëwee fii Sénégal gi ñu dëkk.
Ah.
Non, kii day xeex jam.
Ñi boole leen.
Non, day xeex, xolal.
Moom nee na bu ngeen xeexul delloo ko xaalisam.
Non, day xeex. Combat bi mujjee day fight, fight bu leex lay xeex.
Da ngeen di fight ba amateur yëpp kontaan tàccu.
Moo tax ma xalaat dina xeex.
Te yow ku la woo ci fight?
Non, loolu moom mooy woo nga naar si góogo soo rek, man dama ko bëgg.
Géej am na Xeex.
Non, foog ñu xeex. Jam daf ñu fay pour ñu xeex.
Mën na si ñàkk. Wax naa la fay ma leen pour bëre, bu doon loolu, bu doon mbapat rek ñu dem jël mbëri mbapat yi.
Manta ñàkk.
Waaw, mais kii dafa Malick, kii dafa ne non non non. Bëre dóor la ñu wax.
Jam de Jama ngi poobar signature bi de.
Mais Reug Reug, xale bi ne yéen ñaar bu ngeen xeexul delloo leen ko xaalisam ci biir stade bi.
Dëgg la.
Dañoo war a xeex ba mu neex. Dëgg la wax de.
Yow ñi ma ngaa xeex ak Bombardier bi?
10 minutes njëkk yi ñoom ñaar nee nañ amul jàppante, dañuy MMA.
Malick.
Reug Reug, sérieusement, ñi ma nga ñi may xeex ak Bombardier.
Xaaral ma expliquer la, Malick. Dama lay expliquer tuuti nga xam.
Waaw.
Man bu ma demee bay am si nit te defal xëy ni off. Kon ma bàyyi li may def lépp.
Maanaam?
Man du ma tiit. Te lu ma gëm laay wax. Te man dama gëm sama bopp. Te lu ma wax dama koy def.
Da nga doon wax Da nga doon wax ku mënta xaw ma la ñaata ñaata kees dellu ci.
Dinañ xeex, dinañ bëre.
Ba wax jooj daf maa neex.
Non, wax jooju ñëpp la neex sax.
Ku matul ñaata kees?
1000 kees ah.
Ah.
Waaw, 1000 kees laa doon wax.
Mais kii est-ce que matul 1000 kees?
Non, kii matul 1000 kees.
Kii
Kii dama koy kii booy li ma Xaaral ma expliquer la.
Xam nga moom signature yi doon am noonu.
Xaaral ma expliquer la maanaam Lu tax ma ne ko moom matul 1000 kees.
Man sama mbagg mi bu ko damm. Waaw.
Moom matul 1000 kees.
Waaw.
Dama koy tuur si gaal gi, dox ba Mbuur, gaare noonu yeb ko si gaal gi. Waaw, yaa ma gën a xam.
Non, xam nga signature yi mu doon wax, kii moolu biir gaal la, kii du capitaine. Ñi mu doon am xamuñu dara si géej.
Waaw.
Moo tax mu naan leen ay 1000 kees ak dama koy xaaj ay dog. Man mat naa 2000 kees.
Non, matoo ko.
Gaal topp laa de.
Matoo ko.
Lu leer laa lay wax.
Ah, nee na gaal topp la de.
Bu bis ba dina xam ne ni mat na li mu wax noonu. Incha Allah rabbi.
Gaalu mbaal man te yëpp 1000 kees, gaal topp mooy yëpp 1000 kees, man gaal topp la.
Gaal topp du yëpp 1000 kees, 1000 kees daa bëri si moom.
Gaalu mbaal moo dul yëpp 1000 kees parce que de mbaal mee tax ak mool yi. Mais gaal topp mooy yëpp 2000 kees.
Xaaral rek, yow ba nga demee ba nga gëjee dem géej yàgg na.
Mais ñoom ñaar ay
Non, xaaral, ama neex ay arbitré. Ama neex xaaral.
Non, kii moolu biir gaal la.
Alab lebu, ab lebu, ab lebu nii ne.
Wuy ma, 1000 kees yi gaal topp yi mënu kaa jël.
Non, ça dépend.
Xaaral ma expliquer la.
Non, ça dépend si gaalu mbaal gi, gaalu mbaal gi bu doonee cinquième bor yi mën naa yeb lu tollu 1000 kees boobu.
Gaal mbaal gi
Gaalu mbaal.
Ah.
Gaalu mbaal du yëpp ay 2000 kees.
Affaire ba
Gaalu mbaal.
Waaw.
Ña nga ca géej ga nag.
Mbaal maa tax ak mool ya.
Ah waaw.
Gaal topp mooy vide, mooy yëpp 3000 kees.
Saliou, Saliou bu mbaaw da day yeb lu ëpp 3000 kees.
Kii moolu biir gaal la.
Saliou maa ngi koy gërëm bu baax.
Kii du capitaine, moolu biir gaal la ak as.
Di gërëm Baye Diène.
Lekk ceeb.
Jërëjëf.
Baye Diène Sembène, jàppal si combat bi ak Saliou, maa lay woo waa mbaaw yi. Maa leen di woo.
Ñoom ñaar kan moo ciy gaalu mbaal ak gaalu topp?
Géej gi, mais merci.
Oh, gaalu mbaal, gaalu topp.
Wuyul, kii nee na mooy gaalu topp.
Gaalu topp.
Ñu bàyyi leen ngeen woote yéen ñaar.
Pape, Pape, maa lay woo si combat bi.
Ayca, ñu woote. Champion yëpp ñëw leen nii. Kaay leen.
Sondig na do bokate lo sire wey. Gojo biande salangero jodi we.
Kaay leen nii si ginnaaw. Jam, ñëwal ci kanam. Ñëwal ci ginnaaw.
Sondig na do bokate lo sire wey. Gojo biande salangero jodi wey. Bokate lo sire wey. Gojo biande salangero jodi.
Voilà.
Waaw, maa ngi woo fukki penc ak ñaar yëpp, di leen wax nag combat bi seen combat la. Waa Caare Géej, maa ngi leen woo si combat bi. Di leen maso nag, daa amoon benn gaal bu demoon si ndox mi ba léegi feeñagul. Maa ngi ciy maso waa Caare Géej yëpp.
Yàlla na feeñ.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di oo ñëpp daal, waa surtout waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falio Sow, Basar Basour, ah waa Mar Fafa, Mbar Sulu, man Looj, Nangan Samb, ah Jinda, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi. Di leen wax combat bi seen combat la. Waa Mbela Ngi, maa ngi leen woo si combat bi. Ah daa maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si borom Canada. Di la ñaanal Yàlla su borom defal la jàmm. Ah di oo Malick, Malick bu Tivaouane, ah maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Di santaat Yàlla, di oo waa Abo Fall, waa Asalem yëpp, maa ngi leen woo si combat bi, nañ ci ñëw jàpp. Leen wax Waaw, sponsor tamit maa ngi leen woo, ah ñu ñëw jàpp si combat bi.
Sponsor yi nga woo leen.
Waaw, ndax ñaari sponsor.
Waaw, il faut ñu gërëm sponsor yi aussi.
Maawa Ndaw.
Mooy MSD Prestige.
Maa ngi lay woo Maawa Ndaw ak lépp. Maa ngi leen di woo si combat bi bu baax.
ak Zador.
Di woo te man daal bu ma limee na ba maa ngi oo ñëpp ñëpp, surtout waa Caare Géej, maa ngi leen woo si combat, xool na combat bi seen combat la. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Ayca, Bombardier.
Di woo yeneen sponsor yi aussi ñu gën a ñëw.
Maa ngi nuyu Malick Mbaye, ah le grand douanier Malick Mbaye, maa ngi koy nuyu.
Jamaïcain mérité na ko jàppale. Et di sama autorité yi, man yéen laa am, sama devoir naa ko def, mooy d'abord maire Mbour c'est Sall, ah ak Maguette Sène, maire Malicounda, maître Youm, ah maire Thiadiaye, Saliou Samb, ku mel ni Thioub. Waaw, vraiment di nuyu sama président écurie nag, Pape Silla, maa ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu aussi suma doomu ndey, sama seex Moussa Loos.
Buur, maa ngi lay woo si combat bi,
Waaw, dafa am voyage bu ndaw bu mu def, mais vraiment maa ngi koy nuyu baax a baax.
Góor yi, ah, góor yi, maa ngi lay woo si combat bi, ah, nga ñëw jàpp si. Ah.
Góor si may boy, maa ngi koy nuyu bu baax.
Maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si. Buur, maa ngi lay woo.
Waaw, ñu may promoteur bi Mu woote moom.
ñëw jàpp. Waa Mool 8 ak Mool 2, maa ngi leen woo si combat bi, wax leen seen combat bi seen combat.
Promoteur, appel à sponsor.
Inch'Allah.
Ñu bëgg société nationale yëpp ñëw jàppale xale bii nga xam ne moo di Jamaïcain. Ñaari sponsor doyul, nañu ko yokk.
Malick, dañuy nuyu assistance bi fi teewoon yëpp. Di nuyu ñaari mbëri, muy Bombardier ak Reug Reug, Bébé Diène, Amaneex ak képp ku fi teew. Lu mel nii nag mënuñ ko def te duñu gërëm suñuy xarit, suñuy kilifa ak ñi ñuy jàppale, ñi nga xam ne dañ bàyyi seen lépp ñëw teew fi. Ñu ngi nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu sama pap père ba bu baax a baax a baax, di nuyu sama directeur Mansour Ba, di nuyu ki nga xam ne Malick bi may ñëw moo ma solal, muy tuuti si création, créé Xlo le roi ke am moom marque bi ñuy wax Xlo Cosmos, moo ma solal, moo ma génnee fii. Ku bëgg lu baax lu mel ni da ngay dem Parcelle unité 17, fële sa résidence xarañ loo. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñu fi teew yëpp, sama staff bàyyuma kenn, Billy Boy, ñoom Njoogu sama frère, di nuyu Pape Sarr mu ngi fi teew, Ibulaay Mor bu Parcelle borom la neuf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibulaay le 17 décembre lay tëgg, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama xarit nekk ci diaspora bi, ku ci mel ne Alain Ngom moom sa depuis Suisse, ma maam Abdou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu Mbaye Diop États-Unis, Ousmane Cissé, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Aziz muy borom Zador, jàpp na ci événement bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, muy Zador ak MSD Prestige. Di woo société nationale yi nekk ci réew mi nag. Ñun Malick ay ndaw la ñu nekk ci réew mi, te ndaw bu nekk balaa ngaa wax lan la la réew mi defal, da nga war a wax lan nga defal réew mi. Ñun ñu ngi participer ci développement wu réew mi, ñëw dugg ci événement bu toll nii, investir si. Di nuyu premier ministre Amadou Ba, di ko tàllal loxo ak képp ku nekk ci gouvernement bi ak opposition bi. Ñun ay ndaw la ñu nekk ci dëkk bi di liggéey. Di woo DC AIBD bu baax a baax a baax, mu jàpp ci événement bi, ndax mbër yi bëri ci journée bi parce que raison la ñu dëkk, muy Ousmane Gandigal, muy Bombardier. Di nuyu Bamba Fall tamit, mbëru Medina mooy bëree ci bés bi, di ko ci woo. Di nuyu Ablaye Tine bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm xewal bu baax. Di nuyu sama xarit ma soogi si la, di ko nuyu bu baax a baax, gis nañ jàppandal gi.
Merci.
Di nuyu tamit waa Jàmbaar Production yëpp.
Merci à Jamaïcain.
Di nuyu Iliman Lo.
Dinañu am yeneen rendez-vous.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di woo ministre des sports Lat Diop, di ko woo ci bés bi.
Waaw, Lat Diop woo nga ku jara woo.
Ñu ngi koy woo directeur Senelec Pape Mademba Bitèye.
Kooku jar naa woo.
Ñu ngi koy woo, waa Saloum la.
Pape Mademba Bitèye, jàppaleel sama waa ji, sponsorisé
Youssouf Ben Solom dañu war a ñëw sponsorisé ñu, ndax yóbbu nañ fépp demande sponsorisé.
Jërëjëf.
Ah, Ndoura Balde Lonas, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw dugal seen loxo ci événement Décembre.
Merci beaucoup.
Ndax
Doudou Design, maa ngi lay sant di la gërëm.
Di nuyu Lamine Seck, Lamine
borom Amo 6 78 410 20 20.
Lamine li TV, maa ngi koy ziar baax. Di nuyu Maawo, di nuyu tamit kilifa kër gi, di ko dalee si Youssou Ndour ba suuf, bàyyiwuñu kenn, Buuba Njaga, Birane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu Elassane depuis Belgique, di nuyu Dieng Dieng bu Youssou Ndour depuis Belgique, moom parrain la ci bés bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Di nuyu Pape Parfum VIP bu baax a baax, sama xarit la. Di nuyu Khadim Soum benn aller couture, di nuyu Père Aline Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm xewal. Di nuyu Père Pala, di nuyu Leyti Sène, Modou Sène, di nuyu képp ku fi teew. Elas bu Diène, Mor bu Parcelle, Aliou Dramé, awma seen fay, Masila Diop ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sa Touba, dañ bàyyi seen lépp ñëw fii di ma ñaanal ci bis bi, di ma jàppale. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Merci Jamaïcain.
sama papa, Sama papa, sama Mouhamadul Ak njabootu.
Merci d'avoir suivi. À très bientôt sur la TFM.